Gaal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te jujung ya ca siin dëkkal ma bësin.
Voilà, très bien. Jërëjëf mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax ci ànd bi nga xamante ne bés bu jot yaa ngeen koy ànd ak ñun. Ñu ngi def.
Aka nangoo liggéey te gëm boppam, fu mu dem liggéey la fa def, loolu wóor na.
Ba mu demee France, liggéey la fa def.
Aka nangoo liggéey te gëm boppam, fu mu dem liggéey la fa def, loolu wóor na.
Bi mu demee Liverpool, liggéey la fa def. Cey sama waa ji, jasit cib teen, ragal du ca naan ndax da ko dul ñeme. Mamadou Sarr sa baay, mbokk ndeyam Babacar Sarr sa par ministre ba, Ibrahima Sarr ministre la, Cheikh Tidiane Sy sa baay ministre la. Jigéen ju baax a baaxay sa yaay, Jessica Sow la nu koy woowe. Rakki Tidiane Sarr mi la bëgg lool, góoru Julia ma ca dëkk ba naan France.
Soo demee la gën fekk fa Samuel Sarr, liggéey la fa def, loolu wóor na.
Jessica Sow sa yaay, diplomate bu mag ba, xaar njaaye yaaye ma nga Ndar.
Soo demee la gën fekk fa Samuel Sarr, liggéey la fa def, loolu wóor na.
Bu suuf seddee ba ñépp di nelaw, mi ngi ci bureau yi, xool nu courant bi tàkke ci Sénégal. Borom West Africa Énergie, jaaraama jooju waay. Góoru Marème Faye Sall mu yaayu mi Jàllo, ba ngeen àndee du fii ndara leen boole. Benn bët la am, sëñ Saliou la ko xool. Soxna Fat Jaxate yaayam, mbokk ndey Abdourahmane, soxna jeg ak Balla, soxna jeg ak Amsatu Asan Jooma ngay nelaw, bu ko fekkee woon mu gën fee neex.
Aka nangoo liggéey te gëm boppam, fu mu dem liggéey la fa def, loolu wóor na.
Amu daa sax.
Moom moo di luy illuminer, jox la li nga xamante ne maanaam moo di joie de vivre.
Tout à fait.
Et ces couleurs là, on en parlera tout à l'heure.
Très bien, ce sera bien sûr avec Diaw Fara Madiaw Khor tout à l'heure dans Seetu Sénégal. Armé leen seen i ay téléphone, tàmbalee woote ci 88 628 65 65, 88 628 20 20. Waaye xam ngeen ndaanaan bu yegsee kër gi yëngu, ndax buñ ne Sénégal bi seen xel dem ci Awa Gueye mi nga xamante ne macha Allah li mu fi def mu ngi tàmbalee bëri nag, mu bàyyee ko foofu ca Gambie, waaye fii ci Sénégal ñu dalal ko moom tamit nara waxtaanee ci kanam tuuti sëru dënk. Sëru dënk muy sër bu mythique, sër boo xamante ne histoire retiendra. Ñenn ñi naan pagne tissé moom la am yéene paratifu tabaski. Nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay nuyu di la ziar once again, Nicolas. It's a pleasure to be back here again, toogaat ak yow.
Merci.
Di ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu ñu gën a toog, parce que loolu yëpp si wér la ñu ko mën a amee.
Partagé.
Di ko ñaan Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla may ñu wér bu baax a baax a baax.
Amiin.
It's really an honor again, a pleasure, full time pleasure toog ak sama sister Mado Jaw Jaw Fara ma Jaw Xoor.
Alors, Voilà.
Eh, teral ma.
Xoolal ma lii.
Baby, baby, teral ma.
Xam nga ndax lan? Dama dégg ci waxu mag ñi ñu naan maanaam ku sant Gay kooku nag dégg na ay kàddu maam borom Touba la woon. Boo ci amulee xarit, Am ci soxna, baa nga am ci borom kër.
am ci soxna.
Dogal na ci am naa ci xarit te am ci rak.
Am nañ ci Macha Allah.
Kon xam nga ni maa yeey bëgg la, loolooy sa teraanga, jëlal.
Tout à fait.
Mi ngi noonu, teranga bi nice na torop, ndaxte nag Nicolas, bi ma ñëwee TFM, ma bokk ak ñoom plateau, ñu dalal ma.
Oui. Oui. Ñu yaatal la.
Yaatal ma, right. Moom bokk na ki ma njëkk a coiffé bi may toog télé Sénégal.
Macha Allah.
Mado la.
Macha Allah.
You know,
Comme ni nga may maquiller de temps en temps.
You know. Tànk tuuti des ma yàq ko nag.
Déedéet, déedéet.
Cat xawoon na ñëw.
Déedéet.
Moo tax dama wax auzu billahi mina sheytaani rajim.
Moo tax Cat dëpp na, cat dëpp na, cat dëpp na, cat dëpp na.
Right, it's a pleasure. Comme ni nga ko waxee rek, ñu war a waxtaanee sëru dënk, ndaxte comme man damaa xaw a waane tuuti, ma jóge si famille boo xamante ni xëj na dañu xaw a am tuuti pepsu jonge, waaye dañu fonkoon li nga xamante ni mooy aada ak cosaan. May gis ay mère yu bari di ko daan def. Léegi nag mu xaw a raar tuuti, xale yi nga xamante ni dañu bëñ magu ni ko fa ni ko gàm di waxee.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ko xam ba tey. Moo tax nag si kanam tuuti dinaa wax si sëru dënk, wax Njëriñu sëru dënk si tabaski.
Tout à fait.
Xam naa nag Mado du ñàkk moom da koy def ba tey.
Absolument. Ah ouais, bien sûr, parce que sëru dënk dafa nekk loo xamante ne dafa mythique ci du ma ne Sénégal mais Afrique, parce que ñoo ngi koy utiliser, moo xam bu bébé bi doogay juddu, moo xam buñ lay mayee ji ñu muur la war nga war a dem sëy ji, wala boog mar day tali nga doomu aadama bi faatu. Donc yooyu noonu yëpp sëru dënk dañ koy yitewoo. Waaye fii ci Ndakaaru, boo xoolee dans quelques coins, di nga fa fekk les tisserands ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy liggéey. Donc ñuy ay jàmbaar lool, macha Allah. Waaye balaa ñuy ñëw foofu noonu yëpp, bëggoon naa très rapidement nga fa wax ñu rek, jigéenu Gambie moom mën naa wujje?
Yow ndekete kii day topp action. Oh my God, gis nga lii nii lu xewoon la de.
Ah.
Li ñuy wax fii dafa xewoon. Yow di démb xam nga dama wax Sénégal kii dafa doy waar, mais ndeke dëgg la.
Nga ne ma.
Doo.
Information générale.
He is so doy waar.
Nga ne ma.
He is.
Ba léegi waxoo ñu de. Léegi wax ñu ndax jigéenu Gambien mën na wujjee wala mujjee munul wujjee, ak buy wujjee yan condition lay teg?
Jigéenu Gambien dafa nekk jigéen bu dal. Dafa dal ba danga koy jàppee dof.
Kooku ñu ngi koy gis ci yow.
Ndax dalam ak nangoom.
Macha Allah.
Mais attention.
Oups.
Oups, watch out. Boo fexee ba kaani gi ñor ba mu toj, lekk bi yëpp ay wex. Loolu mooy jigéenu Gambien. They are very hot and spicy if they have to be. Jigéenu Gambien dafa entier. Comprendre nga?
D'accord, vous êtes entière.
Waaw, dañu sincère. Buñ la bëggee bëgg nañ la, buñ la bëggul amal ay milliards bay bërëngu.
D'accord.
They don't really care.
Kon moom du def demi mesure.
Non.
Mu engagé wu wala mu bañ a engagé wu.
Day engagé wu wala mu retiré wu.
D'accord.
Te lu mu la bëgg a wax daf la koy wax.
Très bien.
And that's it. So that is it. Moo tax nag ku war a wujji ak jigéenu Gambien.
Macha Allah. Da nga koy waaj.
D'habitude de normally xam naa sama beneen partie bi mooy Sénégal. Xëy na yéen a ñu gën a mun a wax bu neex.
Mokk pooj.
Waaw.
Wax bu neex bi.
Ci wax ju neex ji.
D'accord.
Ci wax ju neex ji.
Waxin ji daal.
Yéen a ñu ko dàq.
Dëgg la.
Dëgg la. Waaye ah, ñun de fariñ lañu.
Très bien.
Dégg lii.
Farine ngeen. Mooy maanaam. Mooy maanaam.
Ah baby, just put it anywhere.
Mooy maanaam.
Teg ko fu la neex.
Ma teg ko fu ma neex.
Waaw.
Waaw, baax na, loolu dinañ ci dellusiwaat incha Allah. 88 676 05 05, 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 676 06 06. Ñu wax jox leen, ngeen wax delloo ñu, yëf ya dem ca kaw ca kanam ci lu baax. Mado Diaw Madiaw Xor, tey nag ñu ngi ci température yu am solo. Boo xoolee Ndakaaru mu ngi ci 28 degrés, waaye damay ba fësal les autres régions yi nga xamante ne sénégalais yaa ngi fa.
Effectivement Nicolas, kon nag boo rombee fi nga xamante ne moom moo di Dakar dem ba Kaolack, foofu nag tey ñoom ñu ngi ci 33 degrés. Kooku nag foofu mi ngi mel ni Tarba Sanoxo ma nga fa, kon moom itam ñi ngi koy bëggee waale bu baax a baax. Waaye buñ fa jógee dem ca Kolda, dëkk Maam Boy, moom itam foofu ñu ngi ca 32 degrés. Waaye wàcc si Ndar Géej, dëkk bi nga xamante ne moom laa bëgg, morom ci bu Penda Mbay bi gën.
L'ancienne capitale.
L'ancienne capitale comme tu dis.
AOF,
Voilà, donc Saint-Louis foofu nag ñoom ñu ngi ci 28 degrés. Boo ñëwee fi nga xamante ne moom moo di Thiès gaay, moom itam ñi ngi ci 30 degrés. Waaye Diourbel xaw naa tàng tuuti, ndax foofu moom température bi xaw na yéeg egg ba 34 degrés. Ba tax na ñi ngi ziar bu baax ki nga xamante ne moom moo di sunu sang di Mamor Mbacke, moom itam ñu ngi koy jox wàccu
Serigne Mamor Mbacke mu ngi foofu ca Diourbel, ñu delloo ko njukkal. Waaye bu ñu nekk Kaolack, xel yi dem ci Touba Sanokho. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Waa Linguère ñu nuyu Ndiayeen Xaali, ku mel ni Serigne Khadim Ndiaye. Ñu ànd ak ba tey ñuy ay partenaires lu mel ni Orange, muy transfert d'argent bi nga xamante ne moo gën a wóor, mucc ayib, waaye tamit mu gaaw lool te am njëriñ ci njaboot ji, am njëriñ ci borom kër yi, ñu gis ci seen bopp, rawati ci dolli ñi nga xamante ne ils vivent dans la sous-région, lu mel ni de Côte d'Ivoire, lu mel ni Burkina Faso, lu mel ni Guinée-Bissau, lu mel ni Niger, lu mel ni Mali. Lépp Orange Money mu ngi fa. Ku fa ne, ñun ñi nekk Sénégal mën nañ la yónnee ay koppar, ku nekk ci dëkk yooyu ñoom mën nañ ñoo yónnee ay koppar. Ba tax na nag ñu ngi fàttali le transfert d'argent vers la sous-région est moins cher et avec Orange Money, payez seulement 1,5 % de frais d'envoi. Les retraits sont à 100 % gratuits. Donc loolu yëpp ñu ngi ànd ak dièse 144 dièse, wala nga dem ci Play Store wala iOS nga jël téléchargement bi nga xamante ne moom mooy application Orange Money. Teranga Sénégal ba tey ñu ngi ànd ak moom ci Teranga Sénégal, 88 676 05 05. Bu nekk na ci ligne bi kenn koo xamante ne bëgg nañoo jëflante ak ñun. Voilà, ñu fàttali leen ba tey rek kër gi nga xamante ne am nañu yéene jox leen ko, Orange lëkkaloo ci ak Groupe Futurs Médias. Mado, xoola kër gi ni mu bakkene, tabax nañ ko ba mu rafet, macha Allah, raxas ko ba mu set, desul lu dul def ci ay meubles, daal di lay jox caabi nga installé wu confortablement en compagnie de toute la famille. Donc ñu ngi ànd ak Orange Sénégal ak Groupe Futurs Médias, ñu lëkkaloo di ci liggéey liggéey bu am solo, une façon de faire plaisir à nos fidèles téléspectateurs, parce que leer na la ne c'est la seule et unique télévision qui pense à eux, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy fidèles téléspectateurs yi.
Effectivement, comme ni nga ko waxee rek, liñ naan nag, wax dëgg fa Yàlla, il faut savoir rendre à César ce qui appartient à César. Moo tax saa su ne duñ ne guléet bu ñu gisee li nga xamante ne moom moo di Orange, mu di opérateur bi gën a mag ci réew mi, ànd ceeg li nga xamante ne njëkk judd njëkk a baax. Waaye Télévision Futurs Médias moom tamit bi nga xamante ne télé bi gën ba pare di télé social, ndax moom li ko ñor moom moo di askan bi. Nag bu ñu lëkkaloo def lu ne mel, dama ne comme ni nga ko waxee sànq rek, duñ ne du guléet, waaye nag nit ki ni mu la bëggee, donc boo koy teral tamit da nga koy teral ci li mu méngool. Xam nga ni kër gi rek nga war ci dugg ci sa biir, toog dugg ca néeg ba daagu pandang ca saal ba.
Yàlla buñ la jox nag Touba ameublement bi nga xamante Mu bakkene lool waay.
Ay waay, nga teg ko ci. Ndeysaan, kooku soxna Maam Jaara, moom itam jéeg ji jàppal sangam, moom mooy ñaareel xaritu jëkkëram.
Dëgg la.
Ak ñoom maamu nii rek nañu mën a def. Ñoom dañu yombal li nga xamante ne moom moo di askan wi, ndax li ñuy naan consommer sénégalais.
Absolument.
Man tey dama ne ci législative yi ñu jëm, rafetoon na ñu dem xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg nekk député.
Ayca.
Est-ce que teg nañ fa consommer local?
Dinañ Léegi nag li ñuy def mooy ànd ak kenn ci buumu jokkoo bi, 88 628 65 65.
Loolu am na ci solo.
Asalaamualeykum.
Damay déposer.
Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar. Naka yi tey? Ana fan nga ñuy woowee ci waxtu bi? Yëmbal.
Route de Boune.
Oh, Yëmbal Route, foofu mooy dëkku kër Maam Raan.
Maa la wax li.
Mais naka waa Yëmbal? Noo leen def ci wàccaay bi? Ah, alhamdulilah. Kon xam nga ne dinañ la bégal, dinañ la teral. Ma ne leer na la ne dinañ la bégal, dinañ la teral.
Dëgg neexul.
Léegi nag dama lay bàyyi nga ànd nànk ak Awa Gueye mu dem ci carte du Sénégal, nga wax ko ban région nga bëgg, ñu xool lan la lambo.
Aussi.
Right.
Ayca, léegi àndal ak moom, àndal ak Awa Gueye, Awa Gueye.
Moom nu mu tudd ak nu fu mu ñuy woowee sax?
Mais borom Yëmbal, yow noo tudd? Borom Yëmbal moom nu mu tudd? Cheikh Faye. Ah, Cheikh Faye, Faye Biram Penda Waagaan.
Xaajis waagaan.
Ndeysaan.
Léegi yow Cheikh.
Waxal ak moom.
Cheikh. Cheikh, yaa ngi waajal tabaski bu baax a baax. Right, léegi yow lan moo la manqué? Lan nga nam right now nga war koo am te amoo ko, te ñun ñu war la koo defaral?
Cëm.
Allo Cheikh. Ma ne lan exactly nga bëgg instant bi te matalagoo ko, te nga bëgg ñun ñu defal la ko?
Xaalis.
Xaalis, wuy ma.
Xaalis, wax ko mu tànn benn région.
Yow tànnal fu la neex, xoolal maa ngi def ni, yow tànnal fu la neex. Foo bëgg?
Ban région? Ndakaaru Njaay. Miin na Jëlal.
Dakar, Ndakaaru Njaay. Waaw, miin naa Ndakaaru nag.
Macha Allah, yow miin nga Ndakaaru. Voilà, Ndakaaru ngi noonu.
Ndakaaru ngi nii, let's see li nekk.
Ndakaar ak ses surprises.
Right. So let's see.
Ndakaaru avec ses surprises.
Right.
Ana Ndakaaru.
Beneen neex na.
Ndakaaru Suspense ah. Mu ngi ñëw.
Waaw.
Jëlal.
Five.
Ñëwal, déglul rek Cheikh, déglul rek, mu ngi ñëw de.
Cheikh, five. Four.
3, 2, 1.
1. Bingo.
75 000 francs CFA.
Right. Ah, foog naa loolu jënd ndugg na.
Cheikh. Waa Cheikh, loo yëg loolu moom defe naa ne defal nañ la mbaxus de.
Ndugg na.
Kontaan nga bu baax. Très bien, léegi Cheikh, bul coupé, dégg nga? Voilà, bul coupé. Bu ko defee ci ginnaaw nga ànd ak équipe bu imam, ànd ak ñoom Eva, ànd ak ñoom Kati ak ñoom Nabou Ice. Bu ko defee dinañ la jàppale bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo jëm ci Orange Money. 75 000 francs CFA moom la ñu découvrir ci biir Dakar. Y a les autres régions, ñu ngi leen di xaar ci 88 628 65 65, 88 628 20 20, 88 676 06 06, 88 676 05 05. Bu ko defee ñu wax jox leen, ngeen wax delloo ñu. Ba tey ñu ngi ci actualité. Xam nga jamono ji nag ñu ngi wax wàllu pèlerinage à la Mecque. Suba incha Allah ñu ngi séntu bés bu mag bi nga xamante ne amaana sopp nañu sax ñu ciy woor, muy bésu Arafat, ndax xam nañ ne 2 ans demuñu ca Makkatal Mukarram, waaye ren gis nga quota bi nga xamante ne moom lañ jagleel Sénégal muy 5822 pèlerins ujaaj, ñoom ñoo dem foofu ca bërëb bu tedd boobu. Ba tax na ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, te it ñoom it ñu ngi xaar seen i ñaan di wax amin yaara balaa min. Ci noonu nag defe naa ne Mado, baax na ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Awa Gueye, mu présenté ñu pagne tissé. Voilà, ñu wax ci sëru dëgg njëriñam, ah, ndax cosaan mu ngi nii.
Mu ngi noonu.
Te démb moo waral tey.
Right.
Waaw, kon ayca.
Mi ngi noonu, démb moo waral tey, ndaxte bu démb ñaawoon xëj na tey du am. Ba tax na nag dañuy dem seetaani few pictures, ay image la lu yu ñu mun yu ñu illustré rek pour paañ bi.
D'accord.
Su fekkee ne ban teg na ko, ñu daal di kii waa koñ bi ñoo leen seetaan li ci sëru dënk.
Macha Allah, sëru dënk ngi.
Waaw.
Xoolal ma lii.
Right.
Non, ni ñu koy ràbbee am.
Right. Ba pare, balaa may wax ci affaire tabaski bi, su fekkee ne ay image rek la, is it on?
Oui, waaw, allez-y.
Right. Ñi koy liggéey dañ siy sonn.
Oui.
Dëgg la.
Te liñ ciy am du bari. It's really hard labor, liggéey bu metti la. Te d'habitude man xam naa si ñoo xamante ni dañ si faral di gën a am ay feebar yu mel ni hémorroïde.
Ndax toog bi day
Parce que dañuy toog toog lu yàgg and stuff like that. And then ñun ñu koy jënd di ko utiliser, xëj na comprendre wala understand ñu bu baax a baax li nga xamante ni dañ koy daj. Mu nekk kër sër boo xamante ni am na sax ku ma ne dañ koy mocc buñ koy def.
Dëgg la.
Surtout si côté njaago yi ak yooyu, parce que même Gambie sëru njaago lañ koy woowee.
Njaago yi.
Parce que njaago yi fonk nañ ko, ñëpp fonk nañ ko torop, mais dafa am ay different different quality, different different façon, bu nekk ak fu mu war a dem.
Effectivement.
Te bu njëkk nag ñoom ñoo ci ëppoon ñi ciy liggéey.
Right.
Ñoom ñoo ko doon defar.
Exactly. Moo tax nag ñun tey lu tax ma indi ko mooy man dama daan gis sama yaay bu tabaski jot, ñi demoon julli ji bay dellu si, bu ñuy jug dugg si kër gi, Da ngay dégg naar la, comme ay naar lañu, dañuy sar xole la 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 yaa.
Bay Ndeysaan.
Comprendre nga?
Ndeysaan.
Ñu lal sër bi, xam nga, tagg la, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Loolu benn xeetu jonge la boo xamante ni dama daan gis ñu di ko def. Te du moom rek, ma daan gis ñu bëree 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 di ko def. Ba den may gën a màgg, may gis ne loolu mi ngi raar, mi ngi fade away ndànk-ndànk, parce que nit ñi buñ jógee jumaa ba, li ñuy njëkk a tal mooy dem rey yi, xam nga, dem kii, te fekk bi dee benn 5 minutes la mun nga ko am si 5 minutes yooyu noonu, sa jabar sargal la, ñi nga àndal, loolu dafa neex.
Macha Allah.
Parce que benn façon ngi sant Yàlla la. Sa jëkkër, imaginel tey yow nga dem julli ji ànd ak say morom, parce que am na ñooy dajeel si jullikaay bi. Dañ naan booy kaay ñu ànd sa kër. Waaw, dañ ànd sa kër ziyaare et tout, comprendre nga? Boo ñëwee dugg si tël, fekk sa soxna lalal la, di la taggal say maam.
Jël ay tàngal, jël ay guro. Ñun dañ ko doon def, dama ko doon gis ndeysaan sama waajur te bu jigéen moom itam ci bu njëkk ba, comme ni nga doon def sëru dënk bi, boo ko lalee ba noppi, fekk na kër ga tamit da nga taal. Xam nga da ngay teel a boyal. Suba teel nga xëy fajar def yëpp li ngay def, jël sa tuuti sarxataan def ci. Boo jógee kër gi, bu dee couloir la, nga lal sa sëru dënkam ni nga wax, sànni ci guro. Dañ doon taamu bu xonq ak bu weex, wala léeg-léeg nga jël sax tàngal man sànni ci.
Sànni.
Bu sa borom kër duggee nga jël, bu fekkee mun nga bàkkam di ko bàkk, di ko tagg, di ko wax, bu dee géey nga naan ko géey njoora ba si bàcc tegg ba Waaw kay.
Ndeysaan. Naan ko Sayer Mari Gueye, Nguuda yàgg maar alkaati ba ca Ndar. Waay, waaw.
Di ko wax ba pare, mu ñëwee na nga sukk jébbalu ci moom.
Xoolal lii.
Léeg-léeg nga yeesalaat sa njébbal, wala sax nga ne ko sang bi maa ngi lay baalu àq, ndax dëkk dafa metti te tabaski dafa nekk bés bu rëy, sang yi di ci am coono.
Macha Allah. Ndeysaan.
C'est la plus grande fête musulmane et nos maris sont fatigués, dañuy daw di taaba taaba. Xam nga yow Awa, Yow li nga ci mën, yow xam nga tey génn taxaw, yow naka jekk borom sacré Yàlla bi, yow
Loolu mooy objectif.
Tout à fait.
tey fi mun nga engagé ñaar ba ñetti xar teg ko law la cat.
Dëgg la.
Waaye tey yow mi nga xamante ne day compliqué ci moom, moom mi nga xamante ne góor la, ndax du ko mun. Waaye yow borom sacré Yàlla bi wax rek mënoo fi engagé ñetti xar, law la cat.
D'accord, très bien.
Mën naa ko.
Oui.
Macha Allah, sant Yàlla, yal na gën a yokk.
Amin, amin.
But comme dafa neex, comme sa borom kër, bu dee benn xar bu ndaw la, bu la ko indilee da nga ko war a apprécier.
Absolument.
Parce que xamuloo nu mu def ba am ko indi ko.
Tout à fait. Tout à fait. Tout à fait.
Yow bu dee am nga sax ba muy tuuru, bu la neexee jënd 100 xar, mais xar bi la sa jëkkër indil mooy sa sag. Léegi moom bu ñëwee ak ay xaritam, it's more of sagal ko, it's more of jéggalu ko, baalu ko ak and everything, mais ak façon nga gis ne sa jëkkër moom itamit dafay dugal loxoom di la baate.
Tout à fait. Macha Allah. Waaw, mu def yëf. Waaw, looloy dëgg.
Moom tey fi mu ne nii yow Ngóora Dugg si Awa mënul lal sër bi rek wan ñu.
Bilaay.
Mel na ni sër baa ngi nii.
Bilaay.
Awa yow.
Ay waay.
Sang gi dugg si yow noo naroon def wan ñu.
Cëm.
Ñu xool jóge ñu xool jóge Gambien acca duggal yow.
Kon ma ànd Kaay ma wax la, damay ànd ma ne boobaa.
Déggal loolu.
Maa la wax li.
Aussi.
Orange du Sénégal.
Léegi nga ne nga ne naka?
ak groupe Futurs Médias.
Waaye yow dugg si.
Sayer Marie Gueye.
Ah man.
Sayer Marie Gueye.
Sayer Marie Gueye.
Nguuda yàgg maar.
Nguuda yàgg maar.
Alkaati ba ca Ndar.
Alkaati ba ca Ndar géej.
Waaw.
Dëgg la.
Sama juróom-ñaari maam yëpp ay kii lañu. Ay chef canton lañu waaw.
Waxaatal Sayer Marie Gueye.
Nguuda yàgg maar.
Nguuda yàgg maar.
Alkaati ba ca Ndar.
Ak alkaati ba ca Ndar.
Maa ngi.
Yaa ngi noonu.
Waaw.
Ah kon boog ah.
Voilà, 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 676 05 05, 88 676 06 06.
Ay waay, Ay waay,
Waaw, cëm léegi nag gis nga bu defee yi.
Waaw.
Damay daal di def nii rek. Waaw rek daal di koy teral.
Dundal lool te yàgg fi.
Tey lii. Waaw rek nga la Gambienne waay, macha Allah, toogal.
Yàgg fi lool te wér.
Waay waay, kontaan naa.
Battere bi nag.
Maa la wax lii. Batare batare Batare.
Moom lu mu naat. Moom lu mu naat.
Tere.
Non, bëgg naa jóge Gambien.
Voilà, très bien. Elles sont vraiment naturelles et c'est important. Ñu àndaat ak keneen ci buumu jokkoo bi. Am na keneen, anamu fu mu toll? Sëriñ bi, salaamaaleykum. Ah cëm sang yaaram, naka na nga def?
Tey daal góor yee ay.
Naka yitte yi? Waaye mais fan nga may woowee nii?
Medina laa lay woowee, ci Centenaire.
Eh, Medina ci Centenaire bi, ana waa rue 13 angle 8?
Ñëpp a ngi fi ci jàmm.
Alhamdulilah, foo leen toll ci wàccaayu tabaski bi?
Waaw, di ko waajal rek comme bépp Sénégalais rek.
Aha, kon yaa ngeen koy waajal bu baax. Mais jox ma tur bi ak sant bi, s'il vous plaît.
Ousmane Dieng.
Ousmane Dieng. Yow loo bokk ak Dieng Deyman? Ousmane Dieng.
Lay jënd jengee nii.
D'accord, léegi xaaral ma bàyyi la ak Mado mu dem ci carte du Sénégal.
Déggal loolu.
Ñu bégal la Ousmane Dieng Medina. Waaw Mado, jaaral nii rek. Jaw farama Waay lii lu mu doon?
Merci beaucoup.
Waaw.
Daa ma ngi romb
La ilaha illallah. D'accord nañu.
Sëñ Ousmane.
Ñëwal waxal ak moom.
Allo sëñ Ousmane. Waaw Dieng Sala, maa ngi lay ziar. Du ma guddal nag, dama koy gàttal ndax xam naa ne fi mu ne nii da ngaa yàkkamti.
Très bien, moytul. Ñëwal tuuti.
Carte baa ngi nii fi mu ne nii, tànnal dëkk bu la neex. Sauf ban bi ngeen génn.
Dakar.
Sauf Dakar.
Ban nga tànn? Saint-Louis.
Ah, tànn nga Ndar Géej. Kon ana waa borom ceeb bu neex bi, nañ ko bës.
Ndar Géej.
Ñu ngi ci Ndar.
Saint-Louis et ses merveilles.
Maa la wax li.
Quelle sera la surprise avec la région de Saint-Louis?
De Saint-Louis.
Waaw. Suspense. Waaw, yëngalal, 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 yëngalal. Affaire baa ngi ñëw de.
Butéeli, yëngalal butéeli.
Mais Mado jaune nga.
Déggal li, gis naa la.
Mado jaune nga.
Rose. Yaa ngi ci dëtt yi ci góor. Lance
Et boum, 75.
75 000 francs.
Macha Allah Ousmane. Mais Dieng Sala, loo wax? Ba yaa ngi koy yëg?
Mi ngi koy feel.
Ah alhamdulilah, léegi nag bul coupé, nga ànd ak équipe bu mag bi ñu jox ñu teral la, jox la sa 75 000, d'accord? Très bien, merci beaucoup. Sant nañ la, gërëm nañ la bu baax. Mu nekkoon Ousmane Dieng. Ñu ngi xaar ñeneen ci buumu jokkoo bi, 88 628 65 65, 88 628 20 20. Bu ko defee ñu wax jox leen, ngeen wax delloo ñu. Ñu continuer ba tey jeexal en beauté ci chronique bu am solo bi muy sëru dënk bi nga xamante ne moom nga ñu indil.
Right, kon pour tënk ko rek, mooy ñun ñi nga xamante ni ñooy the younger generation, ñun suñu génération bi, baax na ñu delluwaat ci suñu ay yaay tuuti ak suñu ay maam pour gën a neexalaat suñu ay néegu sëy, ndaxte lu budul néegu sëy sax dafa neex sa yaay ak sa papa dem ànd julli ji, ñu ñëw fekk la yow mi nekk ci kër gi, parce que d'habitude ñun duñu julli ji, ñu ci ëpp dañuy nekk ci kër gi di defar et tout. Sa yaay dugg si, nga lalal ko sëru dënk, tagg ko, taggaale sa papa and everything. So loolu is just a nice gesture boo xamante ni dafa neex te loo xamante ni dafa am barke and it's good. So loolu laa indi woon tey.
Voilà.
Tabaski bi ñu boole waale ko si yëfee.
Très bien, dañ ko ciy boole parce que
ndax ñiy jaay sëri dënk aussi ñu mën a jaraale.
Indi nga Astuce wala conseil bu am solo boo xamante ne léegi dañ ko doon fàtte sax ginnaaw. Waaye moom def na li nga xamante ne mooy piqûre de rappel, muy mise à jour bu am solo boo xamante ne am na ñenn ñoo xamante ne dinañ ko defal surprise seen i papa, am na ñu koy naka defal surprise seen yaay, ndax loolu yëpp dina xew ci Tabaski 2022. Ci noonu nag ñu ànd ak Ombilico Meuble, di leen fàttali mu ngi fii ci Sicap Liberté 1. Lépp li nga xamante ne moo gën ci wàllu meuble, gën ci si seen i biir kër, dafa baax loolu ngeen ànd ak moom mi nga xamante ne mooy ajaratu Ombilico, ah, ci meuble yi génn nag ci atum 2022, indi ay innovation de taille. Donc soxla ngeen ay salon yu bakkene, yu am solo, yu ànd ak confort. Soxla ngeen li nga xamante ne moom mooy ay cuisinières yu jéggi dayo, maanaam ngeen am ay yëf yu rafet, am ay chambre pour seen i doom, ay meuble yu baax, am ay chambre à coucher. Dem leen ci Ombilico Meuble, nekk fii ci Sicap Liberté 1, wetu stade Demba Diop, au 77 519 18 04 wala 77 762 37 47. Ci noonu nag, Jaw Farama Jaw Xoor, defe naa ne tendance la ñu wax, te ku wax tendance, xool la nii rek ci cheveux bi, de la tête aux pieds, macha Allah, c'est l'élégance.
Effectivement, c'est l'élégance, parce que comme niñ koy waxee rek, bu été jotee, tout le temps nit ki dafa war a changer li nga xamante ne moom moo di code vestimentaire am. Ba tax na jot nañ rencontrer kenn koo xamante ne elle est spécialiste dans ça, mais bu dul loolu sax, elle nous a raconté un peu li nga xamante ne moom moo di jaar-jaaram, parce que liñ naan xel du doy, te déedéet di nga dégg ay kàddu yoo xamante ne dina booster beneen xale bu mel ni moom, bëgg def ni moom. Donc li ñuy def rek, dañuy àndandoo ak Mbayang borom la mode, ñu xool quelles sont les tendances, quelles sont les couleurs tendances pour cet été.
Très bien.
Ñun ñu ngi ci mode total, macha Allah, dañuy def prêt-à-porter, tout ce qui est dàll, sac, robe, chemise, drap de lit, nappe de table, torchon, lépp daal ñu ngi ci lépp. Jigéen ci biir këram, macha Allah, lu waay soxla rek, boo ñëwee Dieng Saala Mode li nga ko fekk, incha Allah. Waaw, macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di ci julli ci Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, ndax su ma bàyyee sama jàng aussi taxul may taxawaalu woon. Dama nekkoon di jaay, di dimbale sama yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Muy jënd ay mboq, ay xaal, di ma jox may jaay, xeeb moon dara, macha Allah. Defe naa loolu moo indi lii tey, parce que loo nekkul taalibeem doo nekk sëriñam, parce que ci salle laa nekkoon, puus samay fauteuil, teg sama ñaari cintre, teg samay valise, bu client ñëwee ma puus samay fauteuil, nga sol dugg sama néeg papa, seetu xool, macha Allah. Ci loolu lañ commencé petit à petit, xam nga, ndànk-ndànk ba Yàlla indi tey Dieng Saala nekk, macha Allah, Dieng Saala bu mag. Te ñu ngi ñaan Yàlla di ko ubbi ko ci quartier yëpp, incha Allah. Loolu mooy suñu ambition. 300 000 laa commencé, sama jëkkër bàyyiwu ma, mooy jënd bagage jox ma may jaay, ñu dajale bénéfice di taqale taqale ba fii. Maanaam 100 000 francs sax mën na liggéey, dara jarul xeeb. Da nga koy gëm, am si fulla sa fayda, bañ ku la yàqal, bañ ku la tardeel pour nga mën a avancer jëm kanam. Àddina bi boo fi nekkee te respecté woo sa bopp, respecté woo li ngay jaay, kenn du la ko respecté. Yow yaa koy respecté, respecté sa bopp pour ñu mën la respecté sa liggéey. Liggéey yëpp, macha Allah, yëpp Yàlla ci def barke, jaay la Yàlla def barke, macha Allah. Nañ ko setal te yiiwal ko te bañ ci def lu jaarul yoon. Macha Allah, xam ne ay tàngaay bi dafa dugg, été bi ñëw, il faut que ñu changer les couleurs, changer style sol bi, macha Allah, def ay robe yu wàcc, def say ay bas coton, lépp na nekk en coton parce que il fait très très chaud. Na nekk coton, na nekk couleur d'été. Couleur été moom li ma sol ni ci la bokk, orange, macha Allah. Am na vert, vert bu rafet, bu doy waar bu génn ci été bi. Jaune poussin aussi duma ko bañ. Blanc nag moom été bu ñëw mu ànd ak moom.
Voilà, très bien. Dakar, Sénégal, 18h passées de 47 minutes. Ñu won leen tendance couleur d'été yi nga xamante ne moo nekk en vogue. Kon boog ku bañ a rek Def luñ la santul wala nga def loo xam boo génnee gars yi reetaan la. Déglu lii Mado di indi.
Effectivement, donc mun nañ jàpp ci li nga xamante ne ginnaaw moom mi di Dieng Sala li mu cité, mun nañ jàppale li nga xamante ne moom moo di rose, rose et ses nuances. Donc couleur rose boo am rek ak nuance yoo xamante ne dafay joxe rose, mais tout le temps sur les tons les plus clairs, ay rose clair, ay rose poudré, yooyu yëpp nekk na ay couleurs yoo xamante ne en ce moment c'est tendance. J'ai parlé du jaune que j'ai mis, on peut parler de jaune soleil bi ma sol, le jaune poussin, wala sax les couleurs fluorescentes yi nga xamante ne tey Awa moom sax moom la sàjj ci ay loxoom. Donc mun na dem ba ci si ay wee, aussi ci ay yére. Donc les couleurs fluorescentes yooyu tamit mun na nekk les couleurs ki yi nga xamante ne moom moo xew ci jamono. Les couleurs pastel, le bleu aussi, il y a le bleu layette bi nga xamante ne en ce moment c'est très prisé. Boo leen ko déggee moo leen di indi tuuti ci bleu bi nga xamante ne moom la ñuy wax le bleu ciel wala le bleu clair. Ce sont des couleurs très tendance en ce moment. Wala sax aussi le vert, vert yi nga xamante ne toujours c'est des verts clairs. Mais pour le soir quand même, bu fekkee da nga am party, parce que instant bi ñi ngi ci été te xale yi dañuy dem party le soir, donc il faut prendre li nga xamante ne moom moo di les couleurs argentées. Donc argenté mooy silver, mun nga ko sol, wala le doré. Yooyu moom pour le soir et c'est topissime. Mais la couleur dominante en été, c'est le blanc, bu ko kenn bañ a fàtte. Et pour les hommes, je pense que vous avez la personne idéale juste devant vous, Nicolas. Il vous a donné les tendances pour góor yi ñoom tamit. Ils peuvent mettre ces couleurs là bleu avec un soupçon de rose poudré comme ni mu ko defee. Lanceur de tendance la. Kon na ngeen coaché di xool ay sañseem pour yéen góor yi, di ngeen xam lan moo ci xew ci été bi.
Jërëjëf, yaa wax loolu. Ñu ngi sant di gërëm bu baax ku mel ni Baye Zeta, Baye Zeta collection privée parfum yu jéggi dayo yooyu, ñu ngi koy jaajëfal foofu ca Padois Builders. Moom nag moo ma ne tey daal damay dem, mu ne ma lii ngay sol, waaw, lii ngay sol bu ko defee daal. Waaw, donc Zeta moo def lii, Baye Zeta, ñu ngi koy delloo njukkal, waaye tamit di delloo njukkal Sénégalais yi nekk foofu ca Istanbul, ah doomu ndeyu ku mel ni ñoom BDR, ah ba Thioune, ah Badara Thioune, ñu ngi koy nuyu. Hamza Bal moom tamit ñu ngi koy nuyu, borom Istanbul. Di delloo njukkal ku mel ni MSD, moom mi nga xamante ne moo yor boutique habillement famille. Waaw, ñooñu nag, ki nga xamante ne mooy MSD moom dina jug ci yéen ñaar.
Kooku moom mënut a ñàkk, ma nga féete ca Istanbul.
Waaw, ca Istanbul.
Waaw, dinañ fa fekk nag ay nawleem ku mel ni Malick Ndiaye moom itam borom saak yu baax yi, il est là-bas. Di nuyu Abdou Diaw moom itam nekk ca Istanbul. Ñu nekk nag ay jeunes u jàmbaar.
Tout à fait.
Et je pense que jot na aussi ñu dem wala Télévision Futurs Médias wane la ñu xale yi nga xamante ne ñoom ñoo ils font un excellent travail.
Ah oui, BDR. Waaye Badara Thioune ak Hamza Bal. Ñoom ñëpp ñu ngi foofu. MSD moom mi yor wàllum habillement famille.
Di dóor waar. Gambien si ñu ngi foofu noonu di dóor waar. Man mi nekkoon Turkey, gis naa leen dañuy génn di ambulant di sonn. Gis nga li ñuy daj fii, lu ko raw la ñuy daj foofu noonu. Mais jom rek moo sonal nitam. Man tamit Turkey ma nuyu bu baax a baax da Gambian ambassador bi fa nekk. Ay di nuyu sama benn tonton, sama xarit kii di Sori. Tonton Sori, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Sori, ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Kon boog li ñuy def mooy continuer toujours en beauté dans Seetu Sénégal. 88 628 65 65, 88 628 20 20, 88 676 06 06, 88 676 05 05. Ñu ànd ak ba tey ki nga xamante ne mooy Awa Gueye, Sénégambienne. Bu ko defee mu fësalal ñu beneen reportage boo xamante ne da leen di jàppale ci lépp lu jëm ci wàllum tabaski. Ñu ànd ak Awa. Aw, am na leneen loo indeeti de.
Exactly, dañu àndoon ak Betty Tilala Fall. Am na keneen ku mu dem seeti ku tudd Sonia Lama Fashion. Moom mi ngi si côté couture, te si période bi lañ toll, make up, at the same time li nga xamante ni mooy coiffure. Dañuy dem seetaani li nga xamante ni won nañu ko, jot nañu ko won service yi nga xamante daf koy def. Ñu dellu si waat léegi.
Ci Pikine Technopole.
Chers amis téléspectateurs, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, waaye itam di leen màggal bu baax a baax a baax ci wàccaayu tabaski bi di ñëw, di baal ñëpp ak waaye itam di baalu ñëpp ak. Tey nag nee naa leen waajal tabaski dafa seet si kooku nga xam ne moo di Sonia Lama coiffure, Sonia Lama couture, Sonia Lama ba tey ci make-up, ci ay xeetu baax baax, lépp lu jigéen soxla, nee naa la Sonia Lama da ciy def lu baax a baax a baax, macha Allah. Ba tax na gis ngeen xale yi sama ginnaaw, ah ku ci nekk mel ni per, macha Allah. Bëgg naa nag Sonia décortiquer ma tey li nga xam ne moom la ñu jël fii ci salon bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu partout dans le monde. Tey nag lii laa leen indil, dama leen indil ay pose perruque yu doy waar, defal leen ay bouclage, ay raide, defal leen ay make-up yu soft ak make-up yoo xamante ni day adéquat ak tendance tabaski bi. Xale yi ni ñuy soloo, dañuy bëgg def ay make-up yu discret, xam nga, laal seen ay Nabak yooyu noonu. Nga xale yi dañ Sénégal moom dañoo bëgg lu baax, bëgg sañse.
Kon Sonia dina jour tabaski bi.
Ah bien sûr, jour tabaski maa ngi fi ak xale yi.
Gis nañu aussi suñu tata bi, comme ni ñu ko waxee sànq, mu sol robe bu rafet.
Waa tata bi sama maman la, kii sama maman la, maman Lama, Lama Fashion. Yàgg nañ ko dégg ci ay défilé de mode, ay publicité, macha Allah. Moom mi ngi nii, dafa tendance, neex a defar. Sama américaine bi moo ngi nii, ma génne ko ci robe tunique nii. Am na yeneen yu gën a tendance yi nag, ay robe taille basse, lépp la ñuy def fii daal. Boo ñëwee lépp a ngi fi, robe taille basse, tunique, lépp loo bëgg rek, mag xale ku ñëw da nga fi gis sa bopp.
Bi nga laal léegi nii mooy moo ci ban greffage, moo tudd nan, pour xale yi buñ ko soxlaa mën fee ñëw laaj la ko?
Waa bii moom mooy bouclage bi nga xamante ni temps yi xale yi moom lañ jël. Xam nga dafa tàng, xale yi dañuy bëgg loo xamante ni du leen déranger seen bopp ak yooyu noonu. Mooy maman américaine bi moom maa ko laal boobu noonu. Bouclage bi laal tuuti teinte ci cat bi nii rek, bàyyi ko mu sànneeku. Ami ba ma laal ko de bi nga xam ne day wëndeelu wëndeelul, may gis ngay sànneeku noonu, ah macha Allah.
Comme li mu wax, xale jigéen ñi fi mu toll nii make-up bu simple la ñu jël comme tendance bi nga xam ne dañuy def ay poudre ak fond de teint yi nga xam ne moo gën a adéquat ak seen kanam, ñu daal di koy def ci tabaski bi ndax dafa tombeek li nga xam ne moo di tàngaay bi. Mais nag bëgg naa nga wax ma tey jii ku bëgg a ñëw fii ci institut bi, lan ngay lan fan ngay laajtee, nga jox ma sa adresse ak say numéro de téléphone.
D'accord, pour ñëw fii moom da ngay ñëw ba Pikine Technopole, fi xale yi di fowee rek. Bala ngaa yegg ci arène bi rek, boo ñëwee ba ci aire de jeu bi rek, boo wootee téléphone rek, soriwu ko, côté boobu la.
Aïcha, jox ñu numéro de téléphone yi.
Waa numéro téléphone bi mi ngi nekk 77 602 91 54.
Elles sont magnifiques.
Right, elles sont magnifiques. Mi ngi noonu, information bi yëpp jox na leen ko moom mi nga xamante ne mooy Sonia. Xanaa rek ma répétaat, ma bamtuwaat li nga xamante ne mooy adresse bi, Pikine Technopole, wala ngeen woo ko si 77 608 91 54, 77 608 91 54. Betty moo ñu indiloon kooku pour su ko defee ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk Pikine wala feneen, ngeen daal di dem si moom pour tabaski, parce que des na 2 fan incha Allah, am ngeen a chance ba tey pour dem. Betty mi ngi remercier bu baax a baax caméramanam di Madike ak ki nga xamante ne moo monté élément bi di Banna, ak man mi nga xamante ne maa ko présenté, Awa Gaye, ak yow mi.
Très bien, dañ ci delloo njukkal les Lions du Sénégal, ndax xam ngeen ne jamono ji ñu ngi ci 14e édition Coupe d'Afrique football féminin. Jigéen ñi ñoom ñoo aye. Bi mooy seen deuxième sortie nag, ñu gagné seen ñaari match yëpp. Premier match bi gagné nañ ko contre l'Ouganda, deuxième match bi ñu gagné ko ak Burkina Faso. Jigéen ñu mën góor mooy li ñuy wax si j'étais Dieu, j'allais tout recommencer sauf la femme. Ndax boo defaree beneen, defar nga ab société. Donc ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax soxna yi, di leen wax ne rek fañ ko teg foofu baax na lool, macha Allah. Ba tey ñu continuer di remercier Ombilico Meuble, di remercier Orange Sénégal ak Groupe Futurs Médias ci liggéey bu am solo bi, 60 millions de nos francs CFA ñu koy wasaare pour seeni ay téléspectateurs, internautes, ba ci ñi nga xamante ne bien sûr c'est des auditeurs, parce que on parle du groupe Futurs Médias. Je pense que Mado, li ñu fi jotoon tëralee jeex na. Li ñuy def mooy delloo njukkal gars yi, sargal leen, ndax jamono ji ñëpp a ngi ci dara li ak ci marché yi.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, kon nag delluwaat di sargal jàmbaar yi nga xamante ne ay jigéenu faq dëdd nañu tubaar fakal la, macha Allah. Sama xel day dem ci suñu ndey ji, soxna Bali Muntaxa, di ko jox bu baax wàccuwaayam, ndax xam nañu suñu waajur la ñun ñëpp, law la cat. Waaye bu ma ci desee ba tey, damay dem nag ci ki nga xamante ne moom moo di soxna Muminatu Kebe, jéeg ji nga xamante ne dafa gën ba pare baax laa biir, généreuse bay bëgg a dee, yërëm jaam ji, moom itam ñu ngi koy bëggee et puis nag di remercier tout.
Merci beaucoup Mado, merci Awa.
Thank you so much Nicolas, di remercier bu baax a baax Jili CSB. Gars yi daw leen gaaw, ba tey mun ngeen am chance pour am li nga xamante ne mooy xarit tabaski boo leen jëndee seen téléphone. Sama waa ji, man Nicolas ak Mado, ñun ñëpp dañuy ñëw, waaye Nicolas moom téléphone bii mu yor nii moom mi ngi TFM, daa war a changer, it has to change. Mi ngi noonu Nicolas, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal Gambie jàmm, di ñaanal Gambie jàmm. Gambie ñoom incha Allah samedi la ñuy julli ñoom incha Allah. Di leen ñaanal a very good tabaski, ñu fekkee ay at yu bare bare bare. I love you guys so much.
Jërëjëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax, di def mention spéciale à tous les natifs de ce jour. Santé, bonheur, prospérité, succès et beaucoup d'argent, ndax on est bien sûr le 7 juillet 2022. Ba tey nag gars yi nekk ci dara li, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na affaire bi yomb bu baax a baax ba ñu mu am lu ñu mën a yóbbu seen biir kër, waaye dépense bi tamit yàlla nay gën a yomb ci góor ñi.
Ngir ñu koy mën a jox soxna yi dafay am solo. Ci noonu nag ñu sant di gërëm bu baax madame Fall Ndeye Seyni Ndiaye, borom Suisse, ñu ngi koy nuyu du côté de la Sicap Jëppal, delloo njukkal doom ji muy Aminata, di nuyu Maman Zé, di nuyu bu baax Ndeye Bint Diop, Fat Cissé ak Ndeye Cissé, kenn du leen fàtte, Maman Fama ak mère Yaay Bint, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Madame Guèye Marème Bousso, ñu ngi koy sargal bu baax a baax. Kon boog mbokk yi, sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax, di gërëm waa Istanbul MSD, ñoom Hamza ak ki nga xamante ne mooy Badara Thioune, Baye Zeta, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Mention spéciale à toute l'équipe de production. Mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax de passer d'agréables moments avec les programmes de la Télévision Futurs Médias. 19h xibaaru mbarax yi, 20h ñu jox leen version française, 21h ñu ànd ak Alaaji Baye Cheikh ci mode tendance tabaski, mu bégal leen, sargal leen, cuuraayoo leen. Donc d'ici là, portez-vous bien et restez toujours avec Télévision Futurs Médias. Sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal, te jujung ya ca siin, dëggal ma bësin, bëgg naa leen.